Mbokk yi, ci gàttal rek, maa ngi leen di sant bu baax, di leen wax asalaamaaleykum. Guddi na, su ma limee dinaa juum, waaye bala maa def dara damay laaj, damay ñaan rek, di julli ci sang-sang yi, di sant sama borom, waaye di julli ci sang-sang yi, waaye di ñaan sama baay ba Talla Mbengue, yal na ko Yàlla yërëm. Waaye di ñaanal kenn koo xam ne baay la woon ci man tamit, muy maam Ousmane Seck, fa mu nekk yal na ko Yàlla yërëm. Xanaa jamono moo demee nii rek ak politique, waaye waruñu woon sax tey jii ñuy toog fii di dajale ay nit, ndax dafa nekkoon kenn ci man tam génnee àdduna Yàlla. Kon képp ku fi toog ku ne na nga ko bàyyi xel, ñaanal ko Yàlla xaral ko àjjana, moom ak sama baay boobu. Jolof, maa ngi leen di sant. Damay tënk sant sama waa kër ndey, sant sama waa kër baay, sant samay bokk, waaye sant Jolof gépp. Tey jii fii ñu nekk muy centre culturel bi, li ñu fi dajale ñun ñii tey mooy lépp li nga xam ne man mi àndoon ak yéen depuis 2012, mébét ngeen ko jëmale ko ci man, mooy Aniya laajal sa déposer sa candidature pour mairie Daara. Ngeen dëxañ ko ci ay kàddu, wax ko samay mbokk, yóbbante ko ay nit ñi ma ànd ak ñépp taxaw, ku nekk wax ma, te lépp nag yéen a ma tax a ñeme. Ba ngeen ma falee député, Macky Sall mënoon na maa tànn ngeen bañ. Macky Sall mënoon na maa jël def ma député, du ngeen ma voteel, te kon bu boobaa it du ma am dara. Waaye da ngeen maa tànn ci département de Linguère, gënuma fi kenn, gënuma fi juddu kenn. Yàlla def ngeen ñu dëxëñ ma génn. Jigéen ña ko doon wut ëppalewuma ci kenn dara, xanaa lu Yàlla tudd, waaye yéen yéen a ko yeggale. Kon dama leen di sant tey, di leen gërëm. Man Aniya maa dellusiwaat fii tey ci Jolof, fii ma juddoo, yaroo fi, tàllal sama loxo population de Daara, jàkk nag ak sama borom, jàpp ne bu ma jotee ci mairie Daara, ñi fi jaaroon kenn ku ci nekk la nga man nga def ko, man jàpp naa ne mën naa changer, def lu ko raw ci kattanu Yàlla. Loolu moo tax ma taxaw fii di dagaan mairie bi. Gannaaw bi ngeen ko bëggee, ngeen jàppale ma nag depuis le début, maa ngi leen di sant bu baax. Ci loolu fi may jëm rek mooy président Macky Sall mi nga xam ne moo ma tànn def ma député à l'Assemblée nationale. Ci sama xalaat bu gàtt, yaakaar naa ne jéppiwu leen ma, ndax lépp lu ma am andi naa ko Jolof. Salaire bi jox naa ko waa Jolof, liggéey naa jox waa Jolof, lu ma Macky jox andi naa ko Jolof. Kon maa ngi ñaan, di ñaan Yàlla mi nga xam ne dara tawul, képp ku ci nekk la ngay mébét ci sa xol yaa ko xam, waaye mairie Daara bi yal na borom bi teg ko ci loxo ñun jigéen ñi, ndax kat dañoo war a mos ñun jigéen ñi, ndax ñi fi jaar ñépp ay góor lañ. Daara musul am maire à la tête ci mairie bi jigéen. Kon jot na tey ñun jigéen ñi ñu jox ñu suñu wàll, ndax ku fi falu kat ñoo la fal, ku fi taxaw ñun ñoo la dëgëral. Président Macky Sall lu mu am ci département de Linguère ci jigéen ñi la jaar. Kon ñun jigéen ñi tamit jot na ñu mos ñu. Comme ni ma koy waxee saa su nekk, Jolof dafa am kàddu ci département bi. Kàddu gi mu am ci département bi mooy képp koo xam ne gis nga Daara muy ci à travers les réseaux sociaux, xam nga ne Daara mooy poumon économique département de Linguère. Li fi Yàlla def ci ay koom dafa bari, te loolu lépp mën nañ ko transformer. Li may wax nag chaque jour, kenn saabu du fóot boppam, waaye ba ñu commencé ba léegi lépp luñ fi def nit ñi teg nañ ci seen bët, jayewuñ ko suñu bopp, waaye éducation kenn mënuñu ci. Liñ fi def, lu waaye mën a def ci éducation, ñun jigéen Daara romb nañ la def fa lu ko raw. Ñun boo jëlee tamit ci wàllu daara yi kenn mënuñu ci. Mbas mi nag ba mu ñëwee dañ ñu ko bàyyee ñun jigéen ñi far ñu def ca suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm, mu xam ceeb la, moo xam lépp lu mu mën a doon. Kon ñun tey ji buñ taxawee di dangaan Daara, ñun jigéen ñi, ngeen jël ma teg ma ca bopp ba, ragal naa ne kenn ku fi nekk di fi yeewoo war nga ñoo siggi xool te xam ne loolu ñoo ko liggéey depuis le début. Bu fekkee ne tamit jigéen ñi Daara Yàlla def na ñu ànd di finance, di def ay financement, ngeen nag am jom lool. Financement bu leen mës a jox, kenn ku ci nekk bu ñu demee ci say kees dañuy am mbégte. Ànd naa nag yéen lu tolloog ci 33 groupement financé ko, rusuma ci tam lebaluma ci kenn, damaa jël sama wërsëg andi may leen. Jeune bu ñëw ci man am sa programme pour liggéey, damaa jël sama doole jàppale la. 40 millions yooyu may wax, keroog bañ ma falee laa ko def prêt, jël ko fu mu war a dugg ci Daara Jolof ak département bi ak li ko wër. Man Aniya Mbengue teg naa ko fa. Sama salaire mu xamatuma sax fan la ñuy jëlee salaire, ndax salaire ba moom jeex na lépp, def naa ko prêt, ànd ko jigéen ñi ci wàllu formation, ci wàllu liggéey, muy ci wàllu emploi ba mu jeex. Kon nag man accepté naa seen candidature ci mairie Daara, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo nekk nii séq ma.
Bañ ma joxañee jàllalee loxo na ma Aniya man nga ko te yéene nañ la ko, muy Mamadou Lamine Bara mi ak Lamine Gassama. Su ma xuusee ci ñoom rek mën nañ fee yàgg. Yéene nañ ma te yàgg nañ maa gunge, du tey ba may xamante ne ñoom ñuy séq ay relation boobu jiitu na politique. Ñu ànd ak seen mbooloo ak seen i jigéen na ma nañu ànd ñun ñëpp liggéey pour nag la victoire du président Macky Sall. Kon maa ngi leen di jël occasion di leen ci féliciter.